Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla sunu Boroom, di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne teew ngeen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant coalition bi, coalition Benn Bokk Yaakaar, parce que tey jii coalition bi moo fi daje ci anam bi mu gën a rafete, ci anam bi mu gën a yànje. Kenn desul. Ku teewul ci kilifa yi tamit am nga koo yebal mu ñëw teewal la, muy suñu mbégte lool nag. Ñu bëgg tamit wax ni élection yi nga xam ne jóge nañ ci, Yàlla dogal na ñàkk nañ ko, waaye bañ ko ñàkkee tamit nag taxul ñu ñànki, taxul ñu am lu ñu naqari. Dañu ni képp kuy ñaan danga naan li may wut bu gënee lañ doon wut, xëy na Yàlla li gën la def. Ñu nangu ko nag, ndaxte ay gëm Yàlla lañu. Kon bu Yàlla dogalee dañ koy nangu, te nangu nañ ko. Ñu ciy teg ni bañ ko nangoo itamit nag, dañu bëgg nangu bi kenn ku ci nekk itamit ci ñi nga xam ne sax ànduñu woon ak ñun, ñu nangul ne ñu ne nangu nañ ko, ndax dañu def campagne bu mucc ayib. Xuloo amul, xeex amul, xastante amul, saagante amul, xeex amul, dégguñu ci ku gaañu sax, wax na ko ñu faat bakkanam. Loolu rek doy na sant Yàlla. Kon tey jii bu ñu demee tam ba Yàlla tànn ñi nga xam ne tànn leen ne teg leen fi tey jii, ñu doon leen installé, dañ leen di ñaanal Yàlla sunu Borom bi, yal na doon seen njiglaay, yal na dogloo njiglaay waa Thiès yépp, parce que Thiès ñun ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñoo bokk Thiès, ay doomi Thiès la ñu ñoo gañe. Kon doomi Thiès yooyu gañe, dañuy ñaan Yàlla seen mission bii yal nañ ci am ndam. Bu ñu amee ndam, Thiès gépp ñoo am ndam. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itamit fa ñu toog, yal na sedd guy ci ñoom, te lépp luñ cay seenu ci lu baax, Yàlla suñu Borom dimbali leen ci, suturaal leen ci. Ma ji dolli ni le président Idrissa Seck, dañuy dégg ñu naan dafa perte Thiès. Le président Idrissa Seck pertul Thiès. Président Idrissa Seck dafa tànnoon ay nit, teg Thiès ci seen loxo pour ñu doxal ko, nekk ci élection yi. Kenn ci man mi nga xam ne man la tànnoon ci ouest bi, ba mu ma tànnee itamit nag, ñëpp rafetlu ko. Waaye ma di leen yëgal ni wax dëgg Yàlla, ba mu ko defee booba ba ndëgë ni amul kenn ku ménager aucun effort, maanaam ñëpp sonn nañ ci, ñëpp ñaq nañ ci, lañ ko waroon jox ci gëdd jox nañ ko pour que ñu mën a am ndam. Waaye ndam Yàlla moo koy joxe, ndam li Yàllaa ko féetale feneen. Wax naa ko sànq, ñu nangu nag fa mu féete, di ñaanal ñooñu ndam li mu nekk ndam lu yànj loo xam ne lii Thiès gépp dinañ ci gis seen bopp. Idrissa Seck, ba campagne jotee kenn gisul mu campagne. Idrissa Seck bokkul woon ci liste yi. Jour voté ba dafa génn dem voté ji ca centre am. Bi mu voté ba pare, mu daaguwaat ndànk ñëw këram toog di xaar résultat comme ñëpp. Résultat yu génn, mu gis ko itam rafetlu ko, ndax doomi Thiès ñoo gagné. Kon bu ñuy wax ne Idrissa Seck dafa perte Thiès, pertement amu fi. Ñuy sant le président, son excellence Macky Sall, di ko sant cant gu amul ab, di sant le président Idrissa Seck, ñoom ñi nga xam ni amoon nañ kóolute ci ñun ba dénk ñu. Te loolu ñu dénk, xam nañ ne échéance bii passé na, yeneen a ngi ñëw. Comme nag yeneen a ngi ñëw, dañuy ñaan Yàlla bii ni ñu ko pertee, yeneen yi ñu am ca ndam, incha Allahu rabbi. Loolu la ñuy ñaan suñu Borom bi, te Yàlla moo ne nañ ko ñaan mu may ñu. Ñu ngi ko koy ñaan nag, di wax ni ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di féliciter bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne ñëpp réussir nañu. Ñun ñi réussir itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, muy suñu doom yu góor yi, di suñu doom yu jigéen ñi, di mag ñii nga xam ne dañuy accompagner, di jigéen ñi, kenn ku ci nekk ca sa ruq la nga ca mën def nga ko ci. Loolu ngeen def nag, Yàlla suñu Borom bi moo ko nangoo nii, nangoo nañ ko noonu. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom bu ñuy ndamewaat dajewaat, yal na ñu daje pour feetewaat yeneen i victoire. Yàlla mën na ko, ñu ngi ko koy ñaan ci kàttanam ak yërmandeem. Bala ñuy terminer nag, dañuy sant suñu mag ñu baax ñii nga xam ne dañoo ànd ak ñoom, di sant suma mbokk jigéen ñi, ku lim juum. Damay sant rek Marème Diop Silla ak waa collège bi, sant madame Dioum, ñoom ñi nga xam ne dañoo ñëw tay teewal tamit Maodo Malick. Waa kër Demba Diouf ñu ngi fi. Adja Garmi Fall nag dafa defe ne ba léegi dañuy nàmp, moo tax fu ñu jógee mu jóg. Kon jërëjëf Fall, yal na Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi, ba heure bu ñu gestoo ñu gis la. Di sant ñëpp daal, ku lim juum, bàyyiwuma kenn. Waa kër Siré Dia, waa kër Siré Dia itamit moom dañu daan ànd ak man guddi, di ànd ak man. Ndey dabaa ngi nii toog, Waaw, Ndeye Daba Mbuba ngi nii toog. Waaw, dañ daan ànd ak man guddi, di ànd ak man bëccëg. Fu ma tourné, fu ma tourné gis leen. Waa kër Abdou Mbow moom daal, gis nga coalition bi rek laa wax, coalition bi kenn manqué wul, kenn manqué wul. Waaw, docteur Ndiaye moom sama colistier la woon. Docteur Ndiaye sama colistier la woon. Su ma nee ouest bi rek, maag moom ñoo tax may wax, parce que docteur Ndiaye ku ne gis na ko ci terrain bi, génn na guddi, génn na bëccëg, dam ca mën yëpp def na ko. Kon yal na Yàlla fay da may ñu yeneen i ndam, may ñu bu ñuy dajewaat, yal na ñu dajewaat pour féete yeneen i ndam ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ñoom day ami juum ak képp koo xam ne kii teew na fi. Ma féliciter le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, et tout le gouvernement du Sénégal. Boole waale naa ci le président Idrissa Seck ci Lions yi, seen victoire bii ñu am, muy ndam loo xam ni defe naa lu naqari woon ni rek nekk na. Vraiment, les Lions xamatuñ sax lu ñu leen di wax, parce que tur yi ñu leen war a wax yëpp wax nañ leen ko. Kon yal na Yàlla lafal leen cat, yal nañu dund ba ñu indiwaatal ñu yeneen i coupe yoo xamante ne bii seenu wuñu ko woon sax nag. Yàlla mën na ko, yal nañu ko Yàlla boole defal. Le président Macky Sall, son excellence, lii mu leen neexale itamit ñu ngi ko ci sant di ko gërëm, parce que loolu ñaax na xale yi ba nga xam ne kenn ku ci nekk foo nekkoon te ñàkkoon jom di nga fa jëf jom. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.